Dikkati naa ñaar ci conseil ci réewum Sénégal di opposition bi nee ñu bëgguñu. Tribune yéen kaay ne ma muy Haut Conseil collectivité territoriale ak Conseil économique, social ak environnemental. Moom opposition bi daal dina koy tàbbal géej, nee ñu bëgguñu tey, bëgguñu ëllëg. Lu ko waral, yéen kaay bi dee média bi ne ma opposition bi ci boppam nee ñu ñaari conseil yii amuñu njariñ te la ñuy lekk ci kopparu réewum Sénégal bari na ba jéggi dayoo. Xaalis boobee mënoon naa jariñ askan wi feneen. Vox Populi daal di may xamal ne moom Bougane Gueye Dany kay la mu xamle moom moo di gannaaw nag koppar gu bari goo xam ni ma ngi koy lekk naan ko dara saamaluñu benn njariñ. Ñaari institution yooyee dara taxu leen jug lu dul nag ña nga xam ne askan wi goqi nañu leen, wàccu nañu leen ci wàllu politique, tegatuñ leen fenn, ñu daal di leen di jël kaasa leen foofee, làq leen, di leen jox alalu askan wi nag ñuy daraas, maanaam kaasa ay politiciens yoo xam ni kenn bëggul lañu. Bougane ne lii dee tax a jug Conseil économique, social ak environnemental, waaye tam au conseil bu collectivité territoriale. Tribune yéene kaay ne moo taxit Gëm Sa Bopp daal dina ñuy sàkku ñaari conseil yooyee ñu tàbbal leen géej, bëggatuñ leen ci réew mi. Waaye Yewwi Wallu moom, yéene kaay bi ne ma nee ñu élection membre yi bokkuñu tey, bokkuñu ëllëg. Vox Populi ne ma yow Wallu ak Gëm Sa Bopp ñoo ne acam ñaari conseil yooyee. Yewwi Askan Wi ak Wallu ñoom nee ñu ay raison politique moo tax ñoom amuñu benn intérêt ngir dugg ci élection yooyee. Te ñoom nag nee ñu buñ nekkee majorité te Assemblée nationale googee daañu tàbbal géej au conseil collectivité territoriale bi, ndax nag conseil boobee la ca ëpp nag président Macky Sall ci boppam moo leen di tabb. Déthié Fall ci Tribune yéene kaay ne conseil boobee fooy nga xam ne jébbal nañu ko, buñ ko jébbaloon Sénégalais yi mu teggi leen yenn ci jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi koy dund saa si tembe. Moom Bougane Gueye Dany ak ñamu àndal xam leen ni nag mouvement Gëm Sa Bopp ci boppam nee ñu 800 conseillers départementaux ak municipaux yi nekk nag ci gox goxaan yu safantikoo ci réewum Sénégal te bokkit ci coalition Gëm Sa Bopp nee ñu bokkuñu ci yile élection ñoom it, ndax nag ba mu juddoo ba ni mu màggee tey mësuñu ànd nag ci taxaw yile conseil. Bougane ak i gaayam yu Gëm Sa Bopp ne day laaj askanu réewum Sénégal ba ñu taxawalee ñaari conseil yooyu ak tey lan lañu jëriñ askanu réewum Sénégal? Bu dee ci taar nag, lan lañu yokk ci taarum réew mi? Moom jiital Gëm Sa Bopp ci yéene kaay des média bi ne bu nekkee am na dëgg-dëgg li nga xam ni moo yitteel Sénégalais yi te muy urgence boo xam ni président Macky Sall day war na cee tënku saa si tembe, moom moo di nag daal di fajal askan wi seen góom yi nga xam ne mi ngi robalaat te bu wéyee du leen jural jàmm. Bougane ne mooy mbënd bi nga xam ni saa si tembe bari na ci ñoo xam ne amuñu fuñ dëkk ndaxub jaaxle, ndox yi nangu seenu kër, yenn saay ñu ne essence moo jaxasoog ndox ma. Bougane ne moom président Macky Sall bu bëggee soulager askanu réewum Sénégal na wàññi njëkk yi nga xam ni saa si tembe tongal nañu. Bougane ne Gëm Sa Bopp partout la ñu jëm de, installé ko nag ci réewum Sénégal ba fépp law. 24 heures yéene kaay ne ma moom Bougane Gueye Dany kay bu yoroon ni matt xam na lépp ba mu dooni doomu xëpp ko président Macky Sall. Le Mandat yéene kaay ne ànd ci ak intercoalition Yewwi Wallu, ñoom it nee ñu bëgguñu tey, bëgguñu ëllëg. Le Quotidien ne au conseil collectivité territoriale day bari na ci ñoo xam ne daal dinañuy boycotté tabb ga. Yewwi Askan Wi, Wallu ak Gëm Sa Bopp day nee ñu nañ ko tàbbal géej. Benno Bokk Yaakaar ak Naataange Askan Wi ñooy dem ci yile élection. Moom Cheikh Alassane Sène, Vox Populi daal di may xamal ne def na recours de ngir Naataange Askan Wi nag ronxee benn député ci Benno Bokk Yaakaar am benn. Moom L'Enquête Quotidien ne ma kenn ëppul ndam ci élection yi Parti démocratique sénégalais. Saa si tembe nag ñoom Wàdd yi ci boppam nekkaat nañ ci xolu politique réewum Sénégal. Am nañ 24 ciy député, 470,000 baat. Ñetti kàngam ci wàlluk élection daal di rëcc dem ci loxol Parti démocratique sénégalais. Moom PDS nag nekkaat buur nag buy bu mi ci politique ci réewum Sénégal. Gaayu président Abdoulaye Wade yi day mën a tax Karim Meïssa Wade mën a dikkaat ci réew mi, mën a bokkaat élection bu nu mën a tëggatu ci réewum Sénégal. Waaye nag yoon tënk président Abdoulaye Wade, xamal ko ni séance bu njëkk bi nga xam ne dañuy tabb président Assemblée nationale da nga war a teew. Bu ko weesoo nag mën nga joxe sab siisu député. L'Enquête ne ma élection yi mbaadu Papa Diop dafa bëgg jaare transhumé bés bi la journée. En tout cas Papa Diop moom ma nga ca président Macky Sall. Serigne Mountakha Mbacké dalal na ko niki démb. Moom xalif bi daal di ñaanal Papa Diop, njiital Sénat ba woon, mu daal di àndoon ak Aliou Sow, waaye tam ànd ak Mamadou Lamine Massaly. Ban poste lañ jiital Bokk Gis-Gis di jël ci Assemblée nationale? Laas yéene kaay ne attention, moom Papa Diop waxagul de. Niki tey ci ngoon kon Papa Diop lay wax, xam ne nag day gàddaay dem ci président Macky Sall am déet. Papa Diop dina xamle ndax day dem ci opposition bi mu ne fa la nekkoon am déet. Tey la lépp di leer. Sud Quotidien ne ma laataa tey ci ngoon yaram yépp di daw, jàppal ni 14eelu législature bi day boo moytul seen mandat du jeex. 5 at yéen leen tabb day boo moytul duñ ko jeexal. Déthié Fall ne leen déet, bul wéy. Assemblée nationale bu yees bi ñu tabb, ku ci bàyyee ko ci l'opposition bi campagne pare dem fekki président Macky Sall, dóor nga sax loxo ci ëkk, ndax nag 16 weer moo fi dese président Macky Sall, te bu ko weesoo ci boppam dañuy sayal Assemblée nationale bi.
Bi Sud Quotidien ko jarul ngay sori. Moom président Macky Sall, li ko fi desee bariwul. Ñaareel bu mandat di bu mu jëm léegi mu jeex, ndax avril bii gën koo gudd. Moom président Macky Sall day war na tàggoog réewum Sénégal, te bu ko weesoo, président bu fi mënti toog di nga seyal Assemblée nationale bi, tëgg yeneen i élection ngir am majorité. Kon nag 14e législature bii, laaj ba mooy mbaa nekkul ci danger, ndax na ku wuutu président Macky Sall da nga koy seyal ngir am majorité. Tribune yéen kaay ne ma moom président Macky Sall moomee, benn député bu nekk CEDEAO day ma ngi koy dànxaafu nag ci ñetteel bi mandat boo xam ne ña ngi koy laam-laame dina ko am ci réewum Sénégal am déet. Tribune yéen kaay ne ma bu ko sampet du ci am ndam de, ndax saa si tembe Sénégal ci boppam ñoo gëmatul président Macky Sall. Yéen kaay bi des média bi ne ma li ko sànq lii la: gaa yi nga xam ne ñi ngi féetee ci moom di sàcc alalu askan wi, di ko caxat-caxatee, di ci dund dund gu neex, di ci romb askan wi te mënuñ cee def lenn. Ay scandale financier yoo xam ne bu ci ëpp doole sa morom nga ni biye raw. Jamonoy Senghor ba jamonoy Abdoulaye Wade, kenn musul gisandi scandale yu toll ni yu président Macky Sall ki gaayam ñuy ronxe alalu askan wi nag, mel ni seenu yosa ndax ñoo ko moom. Waxtu woowu moom président Macky Sall, képp koo xam ne yaa ngi fare ci opposition, def tëj defu tëj. Te na xam ni nag jamonoy grand électeur passé nañ ko ci réewum Sénégal. Tribune ne ma balaa ngay dem ma xibaar la ni mandat njiital Conseil constitutionnel, président Pape Oumar Sakho, day tey ci guddi ci minuit lay jeex. Le Soleil yéene kaay ne boobu day Sénégalais yi bëri na ci ñoom ñoo xam ne ñi ngi ci danger de mort ak i bâtiment yoo xam ne ñi ngi wéy di nërmeelu ci réew mi. Lu toll ci 1446 ciy bâtiment ñoo ngi menacé nag ni daañu daanu ci kaw askan wi. 627 ñi ngi ci Dakaaru diggante novembre 2021 ak août 2022 bii. Yéene kaay bi ne ma lu toll ci 10 bakkan rod na ci, te lépp bâtiment yu nërmeelu la. Te nag coow lu coow lu Le Soleil yéene kaay ne ma taw bi day yombalu leen dara. Sunu làmb daal di xëy ak Gris Bordeaux. Gaa yi ne woon na bàyyi. Abdou Gueye, directeur technique bu Fass, ne la ma bëgg day mooy Gris Bordeaux daal di samp écurie bu bees boo xam ne moo ko moomal boppam. Abdou ne lii day bu ko Gris defee dana nekk à l'aise. Libération yéene kaay daal di dikk ci coow lu rëy loo xam ne nii tës la, ma nga am nag ca diwaanu France, diggante nag Sénégalais bii ak coroom sii nga xam ne da ko présenté soxna nasaraanam sii nepp ñesama. Soxna nasaraanam bi fexe ba xale bu jigéen bi ñëw France. Xale bu jigéen bi ba muy ñëw àndaale ëmb, am na fa doom bu am 3 at. Nasaraan bi am ak xale bu góor Sénégal bii ñetti ciy doom, teg ci wann ciy lor. Ba mu demee ba xam ne jey na ba mii mu andi ci réew mi mooy aaw ak borom këram, ca la nasaraan bi nag tàmbalee andi jafe-jafe. Ca lañ ko torturé ñoom ñaar ba maar day taali. Soxna si wann lor, ñu ñàkk loo ko bakkanam. Ñoom ñaar ñëpp yoonu réewum France teg na leen loxo. Ak lu mënti am, mbokk yi, ñuy seet jëf yi te ñu yendoog jàmm.